Premièrement, Omar Diagne, man xamante wuñu lool, mësuñoo joxante loxo, waaye nag ku ko naw la d'abord parce que am na xam-xam, c'est un homme bien averti, te itam am na courage wax lim xam. Waaw, loolu ci kaw loolu ku ko naw la. Te itam liñ ko teg itam, gaaw gém gaaw xaw na maa bett. Waaw, xaw na maa bett, donte nag gis naa ne justice Sénégal moom, defe naa bind naa ko ci jamono yooyu la rek, ci ni ñuy acharné woo ci imam yeeg ak ñi nga xam ne daal dañuy wax ci diine. Te justice d'habitude dafay yéex, ndax dañuy bañ a juum moo tax ñuy yéex. Waaye bu dee affaire diine yi yooyu demee noonu moom, dañuy gaawtu.
Surtout les maîtres coraniques.
Les maîtres coraniques, les maîtres coraniques, acharnement boo xam ne moom ñëpp gis nañ ko. Loolu xaw na maa jaaxal. Bon, maintenant nag, li ñuy wax lépp bu amee, affaire bi du ma bett lool, ndax itam xam nañ ne am na ay groupe de pression wala ay lobby très puissante yoo xam ne yii loge maçonnique ci la bokk, il faut pas se cacher. Ñooñu am na ñu seen nit fu ne, te ñooñu nag ñoom doole ji ñu am moom dafa jaaxal sax nit. Waaw, maanaam bu ñu la bëggoon a jàpp la yow fii balaa gis jant bi sax ñu jàpp la, te bul jéem a xam nag lu tax nga jàpp la. Waaw, yéeme na kay, mais dafa am loolu ñun xam nañ ko. Maanaam secteur boo dem am na fa ay nit ñoo xam ne ñii parfois sax, admettons un ministère wala une faculté wala une université, léeg-léeg ci personnel bi dana am ñoo xam ne ñi mën nañoo def loo xam ne lii ki jiite barab bi mënu ko. Doole jooju fan la jógee? Alors loolu moo tax Assemblée nationale mucc ci. Assemblée nationale am na fa ñoo xam ne ñoom itam dafa am ñu nekk ci seen gannaaw ñu am doole ba nga xam ne dañuy joxe ordre ñu topp ko. Loolu rek mooy expliquer, mais sinon bu ñu jaaree ci justice juste, xàmmewut président de la République ak nit ñi Cees, ay citoyen lañ. Justice dafa war a xool kii dañ ko tuumaal, est-ce que liñ ko tuumaal dëgg dëgg la wala du dëgg, déglu ko mu ñu indi ay argument, ñu soog a àtte. Waaw, àtte moom dafa diis. C'est pas pour rien que l'islam naan ñetti àttekat yi nekk, ñaar ñi dañuy dem sawara, kenn ki moo ci dem àjjana. Mais c'est très grave ça. Alors donc li ñuy respecté ab dëkk bokk na ci justice juste, une justice impartiale, juste. Loolu ci li ñuy nawee ab dëkk ci la bokk. Donc comme Sénégal a une image assez bonne au niveau international, war nañu góorgóorlu itam ci secteur de justice, puisque fii moom am na lu fi rek.
Am na problème justice.
Am na.
Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul. Am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100 % naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.